Li ko wër Olof Njaay ne ki ko mën ak ki koy jéem duñu benn. Kan moo jëm ñaling le 15 mai? Sëñ Fallou Luc Nicolaï ka jëlee woon Abbé Diamacoune Casamance, delloo si ko Ndakaaru, ànd ak moom ni ko jàmmi Sénégal laa bëgg. Waaw, liig def ne 15 ci weeru mai laa jëm ñaling, muy lutte traditionnelle, teg fa 3 millions. Ñu ni sëñ Fallou Luc Nicolaï mu ni Ndey Faatu Adama Jali, ndaanaan bu mag bi nga xam ni lu maye ñëpp ak Khady Diouf daan waxi moo koy suul. Waaye kan moo koy tëgg? Maodo Faye. Doo ci wedde du Njaay Mbeng doom si tam may sa Njaay gawlo bi day ñëw. Waaye xam ngeen ni bés bi Ama Baldé mi nga xam ni moo war a dajeeg Modou Lo day dikk bàkku ci. Ñu ni lig kooko dara jaale, mu ni Maguette Sène, meeru Malicounda, ndaanaan boobu nga xam ni département Mbour moo ca man rafetal ab liggéeyam, gëm président Macky Sall waaye gëm Petite Côte. Moom la Luc Nicolaï di delloo njukkal, ànd ak waa ñali. Dégg leen seen baaraam, ma dem te ñëw. Ceey gaa yi, Luc Nicolaï fu la ndaanaan di jaar xaw ma ko. C'est ça la réalité. Be moyaar ndax roog mais xaada am sorry.
Foo fekkee fun may neewale lu sa am de yaa si jiitu, kuy dura man kuy saaga moomi baal moom mi yem baal am mbay guy gee. Tey la samba yaa ngi ngaan njaay diggi joor na wàcc man daan naa la wóorul, waaye ku daan kaw lay féete. Mbay guy gi coow li si pingub teen gaañi amul baang la. Man de bàkkan naa la yow mi mbay guy gi, yaay borom bawal. Man de bu ma lay woy, man de bu ma lay woy damay kontaan ne samba yaa ngi ngaan njaay digi digi jor na doom yaay baay laat. Ana Bour Sine, champion bu mag bangook. Man de na mu naa la Bour Sine ku ma doo fen lan la tuddee, waaye baay laat borom belal, doomu yaayu mbay guy gee, doomu yaayu Bour Sine. Nee naa la yow mi Aziz Njaay, doomu yaayu mbay guy gi, borom yaa di borom géeja waay, taalibe Alaaji Malik bangook bak rek daramaan aram loo maam Kumba Caam bugguma benn xaar yàlla bokk joor Sëriñ Babacar nga doyloo. Man de nam naa la, man de wóolu naa la yee. Waaw, mbay guy gi samba yaa ngi nga njaay laale baaxu góor ay bu lamb jë bu lamb jee sajje ma woy maam jaara. Happy birthday to you, dundal ba say may di bawaan. Man de nam naa la maam jaara. Ay waay dundal waaye sama jigéen ñaangoog sama xarit yaa ngooge. Nee naa la doomi mbër jàngil bëre yàgg yàgg des na la ma sa ñam wàcc ma daan naa la wuurul, waaye ku daan kaw lay féete. Ana mbay guy gi tey ma di la jiin nga naan samba yaa ngi nga njaay bay laat laale baaxu góor ah.
Jërëjëf mbokki internet luttetv.com, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, ku ci nekk ci turam ak ci santam. Tey ñu ngi Medina seet si doomu Medina Mbaye Gouy Gui, mu joxe ay ndogu ànd ci ak waa Medina ak waa Bawol. Ah, maa ngi lay siyaare mbër.
Maa lay bëggee waa Waa Lutte TV, aw ma seen fay.
Lutte TV.
Maa leen di nuyu, di leen siyaar, di la nuyu yow, di nuyu sama doomu ndey, sama niroowaale, di nuyu Lamine. Yéen kenn ngeen ci man. Lii nag bu ngeen gisee ñu def ko mooy ñun dañ nekk ci Medina bi. Est-ce que dégg nga ma? Nekk feek booy yi lépp rafet, ñu doon samay booy bu may bëri ñu sonn ci. Kon bu lii amee damay ñëw taxaw assister, jël responsabilité bépp. Samay rakka fi ne, samay booy ñoo xam ne yaa ma gën a xam, bu may bëree lu ne lañuy daj. Kon moo tax tey jii bu lii amee rek damay ñëw taxaw wan leen ne leen samay booy ngeen te lépp lu ngeen ne maa ngi seen ginnaaw.
Am na solo, lépp lu ñu ne rek yaa ngi ci seen ginnaaw. Initiative bi fan la jógee?
Waaw, initiative bi fi mu jógee mooy defar ay café comme ni ko gaa yëpp di defee.
Waaw.
Ñu ñëw toog ak sama jigéen Marème ak ku ci mel ni di sama doomu ndey mi Zé ak Adja, ñu toog ñu ne leen ndeeg booy yéen defar ngeen café, mais est-ce que waru ngeen a mën a booloo ñu def benn ndogu, def ko ndogu bu mag. Booy ne loolu amul benn problème. Ma ne leen man responsabilité bu ci ne lépp luñ ci war a def dinaa jël responsabilité bi def ko.
Sa doole poche.
Waaw, sama doole poche.
Nga ànd ci ak Jador Aziz Ale Ndiaye.
Ma ànd ceeg Aziz Ale Ndiaye, sama xarit, yëgu ko, gisu ko, xamul nu mu demee. Dama ko def pour surprise. Moom sama xarit la. Aziz Ndiaye ku ma xam-xam maa ngi moom depuis xale ba ni may tuggee ci làmb. Kon tey jii bu ma defee lii bett ko rek, bu ko gisee dama bëgg mu kontaan ci, parce que du ma ko def ngir bëgg ci xaalis wala dara. Moom sama nit la, dama koy def ngir bu ko gisee mu xam ne kii kat sama nit la. Def na lii te yëgalu ma ko, te moom sama xarit la. Ak sama papa Dieye seen kooku aw ma fayam, sama papa Dieye borom Géejawaay, borom Bawol, kooku dal may jàppale te yàlla tax, ak jarbaatam Abdou Sène.
Ginnaaw ma nuyoo it waa Petersen ak Sandaga fi may liggéeyee. Sama xarit yi ne foofu yëpp.
Bawol bawol yi.
Bawol bawol yi, aw ma seen fay. Babacar bu Mod la ma, kooku sama doomu ndey la, sama xarit la. Dal may jàppale te Yàlla tax. Di nuyu Mor Diouf, di nuyu Mod la ma seen mag, di nuyu waa marché Petersen yëpp. Dame Cissé, aw ma fayam, maa ngi koy gërëm bu baax di ko sant. Est-ce que dégg nga ma? Xam nga ñi lay jàppale te Yàlla tax.
Dafa sax si xol.
Dafa garaaw. Cissé Thiam borom Kaolack, sama papa, sama xarit. Kooku dafa yëkkati xaru laadum may ma ko.
Waaw waaw.
Dal ma bëggal boppam. Xaru laadum la yëkkati may ma ko. Loolu lu ko gën a rëy?
Lu rëy la.
Lu rëy la, te boole ceeg di ma jàppale. Di yëkkati xaalis bu bëri di ma ko yóbbante Ndakaaru Njaay, naa ma entraîné, lekkal, tëddal, nelawal, na saxal dal.
Am na solo. Mbër moom, Mbër ku ko jox mu lekk, jox ko mu naan rek, yaa ko dimbali.
Loolu ku ko am. Moom. Di nuyu it sama dëkk nag, waa Réfane, waa Bawal, sama dëkk nag susuma Réfane boox. Di nuyu sama sëriñ sëñ Tafa Diouf bu wér, di nuyu ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Di nuyu sama am di jàmm yi, di nuyu Baye Laat. Ñii mit ñii ngeen fi gis ñëpp booy koñ bi la, te samay booy lañ, bu may bëree lu ne lañ siy daj.
Wax nga ko léegi, da nga leen a fekkoon ci café nga ñëw ànd ak ñoom.
Merci. Alpha kaay nii, sama booy, sama xarit Alpha, capitaine bi moo ngi nii, moo seere équipe bi.
Capo.
Sama booy la. Est-ce que dégg nga ma? Ñii bu may bëree lu ne lañuy daj. Kon lépp luñ ne maa nga ca. Est-ce que xamali ma la?
C'est le Médina daal.
Merci, c'est le Médina. Sama jigéen yi sama ginnaaw, gis ngeen leen. Lépp lu ma ne ñu ngi ci. Kon man Mbaye Gouy Gui aw ma seen fay, booy Médina yëpp.
Am na solo, am na solo trop, Mbaye.
Merci.
Depuis kañ ngeen commencé lii? Ren ngeen ko gën a yaatal?
Ren lañ ko commencé. Te ci kàttanu Yàlla bëgg na noo dem ba dem a dem ba sunuy doom ñëw di ko fi def. Loolu lañ ñaan Yàlla. Te day am sax incha Allah, parce que initiative bu rafet la. Ànd ceeg sunuy mbokk, sunuy xarit, sunuy am di jàmm. Maam góor Sam, maa ngi koy gërëm di ko ñaanal jàmm. Gis nañ taxawaayam. Sunu waay la, sunu xarit la. Jéey production, aw ma fayam, sama xarit la, sama doomu nday la. Gis naa taxawaayam sama côté.
Ñoo ñëpp say xarit lañu.
Abdou Aziz Ale Ndiaye, kenn du moom ci man. Waaw, ñooñu il faut nga leen di gërëm.
Dëgg la.
Parce que dañ lay jàppale te Yàlla tax, te ci yu mel nii nga mën a profité pour jàppale leen.
Am na solo. Kenn du toog ak yow.
Aw ma fayam.
Kenn du toog ak yow nag te du waxtaan ak yow ci làmb, mais avant ñoo waxtaan ak yow ci làmb, ci li fi nekk la ñuy waxtaan, muy koor. Kañ nga commencé woor?
Non, man yàgg na ma koor man.
Yëkkati micro bi.
Non, depuis ma ràññee ko, man depuis ma ràññee ko ba léegi maa ngi koor.
Ah.
Waaw, depuis ma ràññee ko ba léegi maa ngi woor, ah. Bi ma xàmmee ba léegi.
Mais yaa ngi daan woor wooru gàlle.
Maa ngi daan woor. Moo wooru gàlle moom mosuma ci dugg, parce que man dama yàgg am jom, yàgg a doon bañkat. Moo tax lépp lu sama moroomu góor def rek, gëm naa ne war naa ko mën a def. Waaw.
Bi ko juddoo yóbbu nañ la alxuraan?
Non, bi ma juddoo jàng naa alxuraan.
Am nga saar boo xamante ne sa saaru préféré la?
Non, déggoo ma, jàng naa alxuraan. Li nit ñi xam ci alxuraan, xaw ma lépp, mais am na lu ma ci xam.
Mais di nga am saar préféré?
Non, saar préféré moom mooy saar yee nit ñëpp préféré rek. Saar yi ñu war a tari rek te mu jub te tegu ci yoon.
Waaw.
Yooyu yëpp moom lañ xam rek, mooy lool te moom lañ xam.
Mais am na boo xamante ne heure boo julli di nga ko tari, wala doo toog bés julli te tari woo ko?
Booy juri moom li ngay tari mooy faatiya ngay tari.
Ak saar.
Faatiya ngay tari, xool saar boo ci teg. Point. Boo taree faatiya ba pare, man moom dama ko ciy teg rek, li mu gën a naay rek ma waxe ko noonu. Saar yi moom san départ rek, am na saar yu gàtt, am na yu gudd. Bu ma neexee ma ne xul walaahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad.
Saaru ngëneel la.
Ah waaw, san de, ah dégguma.
Saaru ngëneel la.
Saaru ngëneel la, waaw, loolu dara gënu koo rëy.
Waaw.
Waaw, gis nga ni mu gàtte.
Ni mu gàttee la amee solo.
Merci, noonu la demee nag.
Booy ndogu, bu imam bi ne pëq pëq, dog jot na, balaa ngaa yéey tàndarma bi, looy wax?
Waaw, li ñuy wax kay, li nit ñi wax la ñuy wax rek.
Yow laa wax, looy wax?
Non, man xam nga sama làmmiñ dafa tax.
Mais
nga bëgguma fi wax loo xam ne it doom day danga may yóbbu vaar.
Non, du ma la yóbbu vaar, dañuy waxtaan rek.
Non, waaw, xam nga loolu Ci koor lañ ne, dañuy waxtaan.
ci koor la ñu nekk moo tax.
Mais am na loo xam ne boo ma ci bëggee yóbbu rek vaar laay bañ.
Ma commencé la allahumma laka sumt.
Waa, dégguma.
Allahumma laka sumtu, loo ciy teg?
Doom day.
Wa bika.
Doom day.
Waaw.
Man dara laa ci réew mi, bëgguma ñu ma yóbbu waar di ma wëree ci réseaux sociaux yi, kilifa laa. Est-ce que dégg nga ma? Ñi may seetaan a bëri, dama am di jàmm.
Mais Mouhamed mi mun na ko wax.
Waaw, Mouhamed mën na ko wax, ñëpp mën nañ ko wax, loolu ñun ñëpp mën nañ ko wax.
Mais doo ko mun nga ko wax, mais bëggoo ko wax.
Ah.
Mun nga ko wax, mais munoo ko, mun nga ko wax, mais bëggoo ko wax.
Waaw, mën naa ko wax, mais mooy loolu. Bëraahi.
Yëkkatil ma micro bi. Mun nga taaya?
Non, lépp mën naa ko. Man lépp lu wax ci lislaam rek maa ngi koy jàng, mënuma lépp, mais maa ngi jàng li ma mën.
Non, attahiyatu lillahi.
Waaw, loolu ñëpp a ko man. Ñun ñu ngi julli, duñ faat waxtu. Ñun duñ faat waxtu. Ñun bés bu Yàlla sax dañuy jóg julli, dañuy tëdd ba guddi fajar jot ñu yeewu julli tëddaat wala ñu dem entraînement.
Am na solo. Boo gisee ma la doon laaj yooyu yëpp, dama bëgg rek ñu xam ni mbër ñi, mbër yi bàyyiwuñu seen diine ginnaaw. Mbër yi ñu ngi gëstu diine yi bu baax a baax.
Déggoo ma de, xam nga lii jullikaay la.
Seede la.
Xam nga li ma la, lii yombul de, bul foog ne da ngay tëdd di teg sa jëbi di ko rigi.
Di ko xoos.
Loolu daa am ñu ko Yàlla may. Man boo ma nee jàq xam ne nit ko Yàlla dimbali laa.
Am nga yaqin.
Waaw kay. Est-ce que xam nga li ma la, du ci man nag, loolu Yàllaa ko def ci man. Xam nga li ma la, dañ koy sant Yàlla nag. Buñ tolloo fii tey, mbooloo mu toll nii topp suñ ginnaaw, lépp luñ ne ñu ne ci rek dañuy sant Yàlla.
Dëgg la.
Te doon xale yu ndaw, defagun dara ci làmb, dañuy door a door nii rek.
Dëkk ba pare dëkk ci goxu làmb, ñaari goxu làmb. Bawol ak Medina.
Medina, loolu dara gënu ko rëy.
Noonu la demee, foofu la ñu jaaree dugg ci làmb. Noo gisee saison bi ren? Ginnaaw bi ñu amee woon njàqare ñun ñëpp ndax corona.
Waaw, ginnaaw bu ñu amee woon njàqare, ñu ngi gërëm ministre Matar Ba. Amuñu fayam, ñun ñi ne ci làmb ñëpp. Ñu ngi koy sant di ko gërëm. Gis nañ taxawaayam ci làmb, gis nañ ni muy jàppalee promoteurs yi, gis nañ ni muy jàppalee amateurs yi, gis nañ ni muy jàppalee waa làmb, gis nañ ni muy jàppalee ñun mbër yi. Parce que dégg nga moom bi affaire yi taree, fexe na ba tijji làmb ji.
Waaw.
Kon nag duñ def lu dul sant ko, di ko gërëm, di ko ñaanal jàmm. Mu yar mu yàgg fe, mu yàgg fe lool te wér. Di ñaanal promoteur yëpp, Yàlla defal leen jàmm. Di ñaanal nag sama papa Dieye Sène, aw ma fayam, kooku dal may jàppale Dieye, aw ma fayam, Assis Ndiaye.
Yàlla bu sa yàlla bu cat dugg sa diggante si diggante ak ñooñu.
Cissé Thiam borom Kaolack, kooku kenn la ci man. Du ma taay di ko wax, xaru laadum la yëkkati may ma ko xar muy jar 2 millions. Fi mu ne nii rek mën nañ ñu ma ci fay ay 3 millions yooyu, mais du ma ko jaay parce que sama digganteeg moom dama mujj jël xar mi tuddewaat ko kóllëre sama digganteeg moom Cissé Thiam.
Ok, am na solo. Avant koor da nga doon am benn somu cere boo doon lekk.
Waaw.
Ak laax ak fonde. Ci koor gi no looy xëddee di ko ndogoo?
Non, fi mu ne nii xam nga léegi moom léegi dëkk bi dafa metti.
Waaw.
Dañ doon lekk bay lekk lu mat, bu calculé budget bi yëpp li ñuy lekk mat na 15 000.
Ci journée bi.
Journée bi. Mais bu koor gi ñëwee feebar bi ñëw dañ koy wàññi, bu nu amee 3000 sax dañ koy lekk. Waaw, yaa ma gën a xam.
Promoteur yi ñu ngi ñëw.
Nit di lekk laay lekk man kenn nit. Mais bu feebar bi ñëwee da nga koy wàññi, lekk li nit ñi lekk rek parce que ñun nit ay mbër lañ. Waaw.
Promoteur yi ñu ngi ñëw.
Promoteur yi ñu ngi ñëw. Sama combat ak Mame Balla depuis daaw ba ren la taxaw. Assane Ndiaye moo ko tëgg, maa ngi koy nuyu sama papa Jooj, sama xarit. Aw ma Mame Balla bu mag bi.
Mame Balla ban ci? Mame Balla top 5.
Waaw, borom Géejawaay.
Est-ce que yëg nga ni am nga combat?
Waaw, am naa combat, di ñaan Yàlla mi nga xam ne moom rek moo man mu may ma ndam ci kàttanu Yàlla ak mbaaxu Serigne Touba.
Xam nga lan mooy maye ndam ci combat boobu?
Li maye ndam moom dañ cee ne rek mooy entraîner, lekk ba suur, tëdd nelaw, récupération, wuti ñaan, ànd ak sunuy mbokk, ànd ak waa Medina, ànd ak waa Bawal, ànd ak waa Petersen, ànd ak waa Sandaga.
Waaw, yaakaar naa ni nag boo ko defee suñu borom mën na laa suturaal. Waaye da nga am adversaire bu coriace. Adversaire boo xamante ne ni.
Dëgg la.
Ku nekk ci làmb.
Dëgg la.
Boo ko nee Mame Balla dina téye gémminam ndax xam na ko.
Dëgg la.
Nga war a bëreeg moom, yow it nga doon xale boo xamante ne ni macha Allah, xale bu am jom nga.
Dëgg la.
Xale bu am ginnaaw nga, xale bu am fugu nga.
Dëgg la.
Combat boobu noonu fan la la mën a war a yóbbu?
Waaw, combat boobu fi mu war a mën a yóbbu mooy fi ma làmb di yóbbu rek. Parce que ñun ñëpp ay xale lañ, ku ci daan da ngay def benn jéego.
Waaw.
Ñu ngi ñaan Yàlla sunu borom may ñu ndam, ñu jéego dem bëre ji. Point. Kese di ñaan Yàlla mi nga xam ne moo yor ndam mun may ñu ndam ci kaw Mame Balla Cissé. Yàlla nañ Yàlla may ndam ci kaw Mame Balla Cissé.
Yaa ngi indi yoole de.
Maa ngi koy ñaan ñëpp ñaanal ma jàmm, maam ndam ci kaw Mame Balla Cissé.
Waaw, yaakaar naa ni li ñu cërale woon ci ay waxtu mu ngi ñuy bëgg a dab. Ma bàyyi la rek nga tàggatoo. Bu fekkente ne am nga loo bëggoon wax te laajuma la ko, nga waxaale ko.
Lépp rafet na, li nga ma wax lépp naaj na. Maa ngi gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp. Maa ngi nuyu Babacar bu mod la ma, sama doomu nday, sama xarit, aw ma fayam. Nga ne ma boo tuddee Aziz Ndiaye, tudd Dieye, tudd Cissé Thiam, naa la ci teg. Babacar teg naa la ci ginnaaw Aziz Ndiaye ak Dieye ak Cissé Thiam, ma yaa ngi ci. Di nuyu Baye Laat mi, sama doomu ndey, sama xarit. Kii kenn la ci man. Kii li may defal du ma toog ci télé sax di ko wax. Barke Alxuraan dal may jàppale te Yàlla tax. Waaw, lépp lu nit ne mbay guy gi nag dalay bàyyi ci biir rek, xam na ma, xam naa ko. Sama xarit la, maa ngi koy bégge di ko ñaanal jàmm. Di nuyu Cissé Thiam borom Kaolack, sama xarit. Aziz Ndiaye aw ma fayam, maa ngi koy béggee di ko ñaanal jàmm bu wér. Lii nga gis fii, gis nga ni mu demee. Yëgu ci dara te dama ko def pour mu rafet.
Jël produit am def ko ci ay t-shirt.
Merci, jox ko gars yi ñu séddalee ko ndogu. Loolu dara gënu ko naaj. Nuyu Baye Ndiaye rakam, dal may jàppale, ñoom Massamba Kokki, ñoom Babacar Ndiak, ñoom ñëpp maa ngi leen di béggee di leen ñaanal jàmm. Di nuyu waa Medina, di nuyu Dame Cissé Petersen, maa ngi nuyu Mor Diouf, Babacar bu Mod Lama, maa ngi koy béggee di ko gërëm. Di nuyu Mod Lama seen mag, di nuyu képp ku naan yokkal ma jaay la, maa ngi lay nuyu. Petersen Sandaga, Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu waa Bawal, waa Asalem, fépp ku kuy jaay.
HLM.
Yokkal ma jaay la, képp ku koy wax maa ngi lay nuyu di la ñaanal jàmm, di nuyu waa Medina ñëpp, di leen wax ne Sador Sador a fi ne de fi mu ne nii. Maa ngi nuyu it Mor Baye Fall, sama doomu ndey, borom centenaire. Boy Ñaa ak Maas centenaire, aw ma fayam, Maas centenaire aw ma fayam, sama doomu ndey, sama xarit, ak Mor Baye Fall. Malick mécanicien, Malick mécanicien, sama doomu ndey la, sama xarit la, maa ngi koy béggee di ko ñaanal jàmm. Est-ce que dégg nga?
Est-ce que yëg nga ni dootoo dellu Bawol?
Mbay Diop Petersen, Mbay Ndere Petersen dal may jàppale te Yàlla tax. Ibra Thiam, maa ngi lay béggee di la siyaar di la ñaanal jàmm. Moussa Bëgg, sama doomu ndey, sama xarit, Moussa Bëgg borom Petersen ak Birima, maa ngi leen di siyaar di leen ñaanal jàmm. Petersen, maa ngi nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm.
Yëg nga ni dootoo dellu Bawol?
Non, Bawal danaa fa dellu, lu mu miti miti damay dellu Bawal. Mais fii itam dafa neex Mais Ndakaaru it fenn du moom.
da ngaa miin réew mi. Da ngaa miin réew mi.
Fii moom loo dem dem da nga ñëwaat, te man ba ma demee it damaa ñëwaat Medina.
Te da ngay dem ñëwaat.
Maa ngi nuyu sama jigéen bi Marème. Aw ma fayam, ñoom faa ñi ne ci toog yi, ñoom Adja, ñoom sama gaay yi ñëpp maa leen di bëggee.
C'est le Medina daal.
Deef gaa yëpp di nuyu sama boy yi, ñoom Cheikh Fall Kot ak sama boy bi Mbës sëñ Modou, ñoom samay boy lañ. Lépp lu ma xewle, ñoo bokk benn dëkk, samay rakk lañ, lépp lu ma xewle dañuy ñëw teew.
Ba tey ñi ngi Medina, ci Mbaye Gouy Gui moo fi organiser ay ndogu yoo xamante ni moom moo koy joxe. Ñu fekk fi beneen doomu Medina boo xamante ni champion la buy évoluer ci wàllu lamb, muy Bour Sine. Mbër, maa ngi lay siyaare.
Waaw, ñu ngi lay siyaar sama sëriñ, di nuyu waa Medina, di nuyu waa Sénégal, di nuyu ñëpp, di nuyu waa Bawol, waa Réfane, di nuyu monde entier, di sant booy Mbaye Gouy Gui, sama frère la, bu xewlee dama siy teew ak booy ñun ñëpp, ñun ñëpp c'est la famille, ñoo bokk koñ bi ak booy ñun ñëpp sunuy booy lañu, sunuy rak lañu, lu ñu xewle dañu siy teew, parce que ñoom bu ñu xewlee ñun dañuy teew, moo tax ñoom bu ñu xewlee ak lu ñu mën di xewle dañu siy teew.
Am na solo, kon jarul ñu lay laaj sa teewaay ndax yéen a bokk Medina, yéen a bokk Bawol.
Waaw, dëggantaan, ñoo bokk Medina, ñoo bokk Bawol, ñoo bokk lépp. Waaw, di nuyu waa Medina gépp nag, di leen ziar, di nuyu waa Bawol këpp këpp këpp, góor ak jigéen. Waaw, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal sunu booy li ñu sumb ni xoolal mu doon ay xewal yu bare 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 bari sa kaw sa kanam, parce que kuy def lu baax amul tànk ginnaaw, kanam rek la quoi.
Am na solo, tànk kanam rek la, te ñu ngi leen koy ñaanal yéen ñëpp. Naka ngeen dëkkee ak Mbaye Gouy Gui biir Medina?
Waaw, Mbaye sunu frère la, ñun ñoo bokk lépp presque. Mbaye sunu frère la, ñoo bokk lépp, ñooy bokk di defandoo yëpp. Bu ñu amee combat, bu amee combat, ñun ñoo bokk lépp, ñoo bokk. Mbaye sunu frère la daal, loolu lañ mën a wax, sunu frère la, ñoo bokk lépp, amuñu lu ñuy nëbante.
Waaw. Amoo leen lu ngeen di nëbante, mu nekk ci contrat, yow it nga nekk ci contrat, naka ngeen di waajee?
Waaw, di ko ñaanal ndam, di ñaanal sama bopp ndam, loolu rek la ñuy ñaan Yàlla. Fii mu ne nii ñu ngi waaj comme ni ñu daa waaje, di dem entraînement night and day, guddeeg bëccëg. Waaw, di ñaan Yàlla may ñu ay ndam yu set guy ci combat yi ñu jublu.
Parce que nag dafa am combat boo xamante ne nii combat bu mag la, waaye yow it kenn demul nga des, ndax it combat bu mag nga am, ndax mobile ngay bëreel yow tamit.
Waa dëgg la, combat moom combat la, combat bu ne mobile lay bëreel, combat la comme combat yeneen yi rek. Di ñaan Yàlla may ñu si ndam, di ko wax ne ko mu bàyyi wax ji te liggéey.
Ñaari avance la jël de.
Ah, loolu dara, xëj na phénomène bu ñu xewal la rek, ay ñaari avance yooyu phénomène bu ñu xewal la, mais man ku yut di te ku yut di te doo wëccu.
Kuy
Daf ku yut di te doo wëccu. Waaw.
Waaw, loolu
Dafa dugg si avance boo xamante ni xamul nan la siy génne di jëlaat beneen avance.
Ndax du ci gën a yokk dooleem?
Ah.
Ndax du ci gën a yokk dooleem?
Ah, lu mu indi bëgg naa na yokk doole, yokk lépp, mais pare naa man pour lépp. Waaw.
Maa ngi lay kontaanee bu baax a baax, ndaxte yëg nañu jàmm mi ngi fi, salaam mi ngi fi, ndax bu sa naw la xewlewee nga bàyyi sa yite yëpp ñëw, jàmm la rek.
Waa, jàmm la, jàmm la, te jàmm ji ñu ngi ñaan mu saawaan baawaan gën a yokk jëm sa kanam, parce que Mbaye sunu frère la boo xamante ni ñun ak moom yàgg nañu depuis ñu nekk ay sunu ami de enfant la daal. Ñun ak moom yàgg nañu, du tey, dëmb la. Kon maanaam bu ñu xewlee wala lu mel nii dañu si sawar a ñëw, te ku ñu si gis itam dina guleet, parce que si lam foo gis Mbaye Gouy Gui gis ma foo xam nga ak ñeneen ak ñeneen, ay ñoom kewel sunu yeneen frères yi wuli de, ay ñeneen ak ñeneen. Waaw, mais Mbaye sama frère la boo xamante ni maanaam bu ñuy dem lam, lu ñuy def entraînement ak lépp ñoo koy ànd. Waaw, kon ak lu ñu mën di xewle, man temps yi nekkuma Medina, dama xawoon a isolé, nekk Bargny sama gaale foofu, mais man Medina Mooy sama sees. Fii laa dale ba fii laa bëree, jëkk a bëree, dafa lépp. Mais temps yi maa ngi bari ñi géej quoi, mooy loolu.
Medina mooy sa fief. Yaakaar naa ne ñun ñoo ko déggandoo. Ma bàyyi la nga tàggatoo ak internet Lutte TV.
Waaw, di nuyu ñëpp, di nuyu waa Bargny, di nuyu sama frère yi ku si mel ni Bekkaay ak Serigne sama grand bi, di nuyu sama nijaay, di nuyu Ndour DC ak Mor sama rak ak Mbay Ndaw ak Mor John. Maa ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu Bekkaay sama rak, di leen wax ne leen ñu combat bi ñu jëm combat la, dañoo war a digg mobilisation boo xamante ni jàpp si combat bi bu baax a baax a baax a baax. Te affaire bi ñoom la, maa ngi seen ginnaaw, ñu ñaanal ma, jàppale ma, Yàlla may ñu ndam si kaw mobile. Loolu rek laay ñaan Yàlla, waaw.
Jaajëf mbër, amal jàmm.
Waaw, bul wax dara.
Salaamaaleykum Adja.
Aleykum salaam sëñ bi.
Ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi leen di fay.
Dañu la fekk tey ci koñu Mbaye Gouy Gui muy joxe ay ndogu, ñu bëggoon xam rek seen diggante yéen ñaar.
Mbaye Gouy Gui dafa nekk sama rakk, sama xarit, ba pare nekk sama mbër. Ndax Mbaye dafa nekk ci koñ bi, yemale ñëpp, amul xàjj ak seen kenn. Mbaye boo ko fekkee ak xale yi day mel ne ay moroomam, te amaana moom moo leen mag. Mbaye dafa nekk nit koo xam ne moom moo baax rek, ndax tey mel su meloon neneen amaana lii yëpp du ko am. Mbaaxam moo tax tey suñu borom defal ko lii. Moom nag ñun amuñu fayam. Keroog ndogu bi waajuñu ko sax, dañoo ñëw rek nii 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 imprévu rek ñu def ndogu bi, ñu wax xale yëpp ne Aïcha dañ koy def. Ba pare tamit mu nekk nit koo xam ni ñëw jël yéeneem yëpp def ko ci biir. Day nekk nuñ ko am, ñun amuñu fayam daal. Li ma la mën a wax mooy amuñu fayam. Jàpp nañu, téye nañu comme boppam, def nañu comme boppam. Man tey su ma ko téyee moom moo tax. Tey su ma nekkee jigéenam fii ci koñ bi moom moo tax, parce que moom moo ma woon cër, moom moo ma woon respect. Mënoon na ni man mbër laa tey ji, mag mu wax ak moom mu jàll la baat, te bu boobaa kenn du ko wax dara. Mais mag mu nekk jox na la cër, jox na la respect. Mbay alalam du ko boole ak kenn. Mbay lu mu am bokk na ko ak doomu aadama yi. Bu ngeen seetloo mbay bi mu toogee ba tey ay xale rek ko wër, ndax lu mu am ay xale yi la ko bokkal. Lu mu am moo xale yi ñoo ko bokk. Mbay saa yu yeewoo mi ngi séddale ay ndékki ci poosam. Xale yi ku mu taxaw mbay xale mbay jox ma ndékki, jox ma ndékki. Moom moo baax moo tax tey su meloon neneen kenn du fi jóg, ñëppay toog fi ñu toog jàpp seen ñaambur. Nit ñi kenn mënu leen jënd, kenn mënul jënd nit ñi. Tey jii boo doon jënd nitam ñëw jox ko xaalis ne ko ñëwal ma, du la demal, mën na toog fi mu toog jàpp ñaamuram, parce que wanoo ko respect, wanoo ko cër. Moom nag moo mel ni mu mel. Ñun dañ koy ñaanal Yàlla. Lii bu mu nekk première édition, Yàlla na nekk ay édition wi édition édition. Li mu bëgg ci làmb ji moo ko xam, Yàlla na ko suñu borom defal. Yàlla na ko Yàlla sàmm, aar ko, làq ko fu yàq yeggul. Lii nga xamante ne am na ko yéene fii ci rue 11 bii mu dëkk, lépp lu mu fi yéene Yàlla na ko suñu borom mottalil ci barke Seydina Mohamed.
Allahumma amiin, Yàlla na ko Yàlla mottali. Waaye nag gars yi nee nañu yow yaay yaayu Medina.
Xale yi xam nga nuñ koy waxee sax, man fii laay jaay, damay jaay añ, ndax tey ji mënuma ñëw dëkk si biir koñ bi jël xale yi def leen ennemi, mënul nekk, parce que tey lu ma soxla ñoom laay woo, lu ma bëgg a def ñoom laay woo. Kon tey jii man su ma leen yaayoowul tey du nekk cër. Yaayoo rek moo ma war ak ñoom. Ñoom tamit ñu bëggal ma seen bopp, lu ma leen sant loolu la ñuy def. Tey jii da ngay gis xale dem defi fee sax, yaayam ñëw kalaame ma ko, ma wax ak xale bi. Ñoom ñoo ma jox cër bi, ñoom ñoo ma jox respect bi. Loolu moo tax man lépp ñoom rek laa koy delloo, lépp xale yi laa koy delloo, ndax ñoom ñoo ma bëggal seen bopp.
Tey Jador moo leen gunge ci ndogu yi.
Waaw, Aziz Ndiaye moom amuñu fayam, ndax ni mu ñu téyelee mbay moo tax ñu ne amuñu fayam, ndax tey mbay mënoon na sumb lii mu génnee ci loxoom, waaye daf ñoo topp ci suba ba jonni Yàlla tey loxoom mi ngi si. Aziz amuñu fayam, dañ koy ñaanal Yàlla. Man moom maa ko bëggal sama bopp man, ndax ni mu téyewee sama mbër mii man maa ko bëggal sama bopp. Li mu bëgg moom tamit ci liggéeyam bi Yàlla na ko suñu borom defal. Yàlla na ko Yàlla musal ci cat ak làmmiñ, musiba ak balaa, ci barke Serigne Babacar bi mu yaakaar. Loolu lañ koy ñaanal Aziz Ndiaye, amuñu fayam, ndax ci suba ba tey moo ñu gunge, wàccuñu benn yoon, ci suba ba tey moom moo ñu gunge. Dañ koy ñaanal Yàlla rek, nii mu ñu téyelee mbay mii ñi ngi ko ciy ñaanal Yàlla mu gën a téye bu dëgër a dëgër a dëgër, incha allahu rabbi, lu ko neex rek la ciy am bu neexee Yàlla.
Allahumma amiin. Duñ la teelu yàgg, dañ lay bàyyi, ndax xam naa ni fi mu toll nii yëf yi taxaw na tembe, te instant bi sa wàll mi ngi doog a ñëw.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg.
Séddale ji ndog.
Incha allah dañuy dem waa dem séddale ji ndogu, te xam ne heure bi jot na, mais Yàlla baax na. Ñu ngi leen di sant yéen tamit, di leen gërëm, ndax mënoon nañ leen woo ngeen bañ a ñëw, mais dañ leen woo ngeen bàyyi seen lépp ñëw. Yéen it li ngeen bëgg ci li ngeen di def, Yàlla na leen ko sunu borom defal ci barke Mouhamed.
Maa ngi lay siyaare.
Maa ngi lay delloo ziar bu wér a wér.
Naka koor gi?
Koor gi ñu ngi ci kawam rek.
Seen diggante ak Mbaye Gouy Gui la ñu bëggoon xam tuuti rek.
Sama diggante ak Mbaye Gouy Gui, bu ma ko nekkee fii di ko nettali day yàgg quoi, Parce que man Mbaye damaa jëlee ci xel ba ci xele bi ma nekkee mag. Moo tax sama diggante ak moom mun maa ne fii di ko nettali. Parce que man ta sama 13 ans la ma jëlee presque ba fa sama 20 ans. Mu dund ak man lu rafet, dund ak man ay teraanga, ma jaral ko lu ne. Moo tax bésam lu mu xewle, bu dee dañuy fooy sax dama fay dem. Bu dee lu ñuy foo sax dama fay dem. Waxatuma la nag mu ne man dama am invité ndogu, ma jël sama été yëpp, bàyyi sama liggéey, tëj sama place, ñëw fekk si bés bi. Ndax Mbaye jaral na ma ko, Mbaye jaral na ma lu ko raw. Mbaye fu ma woo ma koy wuyu. Nekkul damay ànd ak moom nii ci hasard, dafa xam lu bari loo xam ne dafa dox sama diggante ak maag moom. Te du ay hasard. Nekkul lu may nettali nii, boo bu ko weedee laaj ko. Lu bari la ñuy seq ci àdduna lu ne. Waaw, muy nit ku baax nag, nit koo xam ne man dama koo jaral lu ne. Fu mu waxee télé ñaari yoon da ngay dégg mu naan ay Malambaay ak ay Malambaay, te nekkuma dara. Xëy na moom dama bëgg ci xolam, boole ma ci boppam, ma jaral ko lépp. Moo tax yàlla ko yàlla dimbale, yàlla ko yàlla yëgloo fa mbëri di yéeg. Yàlla lu mbër am, yàlla lu mbër am ci lam, yàlla moom mu am koo ci. Ndax moom nit wër, nit ku baax la, kenn génnu ko. Nit ku baax la. Waaw, loolu rek laa am lu ma lay xamal. Te Mame Balla da ko wax ne bu soobee yàlla bu bés ba bu ñu ko jàppee danañ ko def ni beñe. Ni beñe lañ koy def, ni beñe.
Ok, ba mbaala nga ndogu ji.
Waaw, damay ndogu. Ndogu lay def saa yi.
Ku baax. Xanaa xiif?
Non, xiif ma sax.
Nga sëgg rek.
Non, weeru koor yi mooy lool. Waaw, weeru koor yi moom mooy lool.
Seen diggante ak Mbaye Gouy Gui, loo ñu ci mën a wax?
Mais Mbaye moom suñu grand la, baax na trop, uuf na ay rakam, macha Allah. Mbaye moom ñu ngi koy ñaanal fu mu bëgg a yéeg rek, yàlla na ko fa yàlla yéegale. Mbaye bàyyi ay rakam ñuy taxawaalu, lépp lu mu am, lu mu ndaw ndaw, da koy bokk ay rakam. Mais ñun moom ñaan rek lay am si moom. Fu mu bëgg a yéeg, yàlla na ko fa yàlla yéegale. Waaw, si barke suñu borom.
Xanaa mbër nga?
Non, du ma mbër de.
Doo mbër?
Waaw.
Nduru nga mbër de.
Waaw, gis nga, mooy loolu, gars yi lay àndat quoi.
Yow moom ñeme naa lekk sa avance.
Waaw, dootoo ko def de.
Ah?
Damaa tàng de.
Ma ne ñeme naa ko lekk.
Damaa tàng jir laa def.
Tàng.
Jir.
Man boo fi ñëwee ndox nga fi fekk rek, yaa ngi ci jàmm.
Maa ngi sant bu baax sëñ Abdou Karim bu baax.
Ak sa diggante ak Mbaye Gouy Gui lañu bëggoon xam.
Waaw, Mbaye Gouy Gui benn grand la rek boo xamante ne nii daa xama rakoo ñëpp quoi. Ku mu gis rek la lay wooye wala booy sama booy yaa ma gën a xam. Moo tax su xewlee dara woo ñu invité nu ndogu, dañuy am sañ-sañ pour ñëw quoi, parce que xam nañ leen fiy fekk si bu ñëwee. Borom baax la xama, te li muy def nii macha Allah baax na trop. Di ko ci ñaanal yàlla moo xam lim ci bëgg mu kawe njortam daal. Moom kenn la daal, kenn la, grand bu baax la waaw.
Saa yow ñaata mburu ngay ndogu?
Man ay trois mburu yooyu rek.
Trois mburu doo ko fi ndogo.
Trois laay ndogoo de, mooy loolu.
Trois mburu ngay ndogo, 3 litres.
Waaw, trois.
Jàmbaar nga de.
Ah, gis nga de, entraînement yi rek, nekk si entraînement yi. Xam nga sa waay moom dañ suñu grand bu baax moom, mooy loolu. Barke Serigne Touba, lu ne la ñuy defal. Lii moo gën a tuuti lim ñuy defal, billaay wallaay. Barke Serigne Saliou, sunu grand bu baax la.
Chaque jour dañuy entraîné.
Waaw, mooy loolu.
Moo tax mu ne trois mburu lay ndogo njool mi.
Waaw, fay naa la.
Naka war?
Lépp jaam.
Amagoo combat?
Non, amaguma combat nag.
Ñeme nga ma?
Waaw, ñeme naa la.
Ma ñeme wee ñeme sa musiba.
Waaw, kon noonu lay demee, xam naa waaw.
Seen diggante ak Mbaye Gouy Gui la ñu bëggoon xam ci lu gàtt.
Waaw, Mbaye moom suñu grand la, suñu lépp la quoi, mooy loolu. Mais ñu ngi koy di ko siyaar quoi, li mu def lii moo ci gën a tuuti quoi, barke yàlla danoo jàppe mag ñu jàppe ko rek rek. Ay affaire yooyu noonu. Mbaye suñu grand la quoi.
Saa woor nga?
Man maa ngi ci koor gi waaw.
Ñaata jour?
Amagul naa 26. Waaw.
Mbaye Gouy Gui la ñu doon laajte rek, loo ñu mën a wax si moom?
Waaw, Mbaye moom suñu grand bu baax la rek, boo xam ne nii wàcce boppam ba tolloog boo yëpp rek. Xam nga loolu moom, loolu rek dafa jafe si mag. Kon nag kooku dañ koy jàpp rek te yàlla tax. Bur yàlla moo ñu booleeg moom rek waaw.
Ku baax. Xanaa xiif?
Non, damaa xiif kay.
Kaay jege sil kaay. Ah?
Damaa xiif kay.
Maa gis ngay yëndu lekk gi rek.
Non, damaa xiif. Dama xool fu muy génne quoi.
Fu lay génne?
Ah, kon loolu la.
Mbaye Gouy Gui moom moo leen invité ndogu tey. Loo ñu mën a wax ci moom?
Mbaye dafa baax. Lu mu xewee rek dañuy woo quoi, yaa ma gën a xam. Barke yàlla sunu grand bu baax la. Yee.
Am nga combat?
Non, am naa ñaari combat waaw, ak bi ma nekk nii muy trois.
Arène?
Non, dëkk ba.
Dëkk ba. Boo fi jógee mën ngay bëreel jàmbaar yaa ngi ñàngal rek.
Naka mu? Fils de BMW la waaw.
Boo nekkee ci contrat da ngay ñàngal yow.
Non, dama am combat waaw, lan demee Korité. Waaw, maag benn boy bu dëkk Cité.
Ok, Mbaye Gouy Gui moom moo leen woo fii tey di joxe ay ndogoom. Naka ngeen dëkkee ak moom?
Non, Mbaye sunu grand la, borom baax la itam. Dakar mën naa ne ñun fii lañ xamante ak moom, mais danoo jàppe comme rek ñu bokk ndey ak baay. Bu amee lu mu mën di xam, lu xewle, lu mu tuuti tuuti dañu koy yëgal quoi.
Moo tax su amee bés invité, moo tax ñu def benn délégation ni yaa ma gën a xam ñëw teew ci ndogu li.
Noonu la demee. Maa ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp.
Zéro faute mooy nii. Yàlla na ko Yàlla fay. Yàlla boole ko si barke Mouhamadou Rasulullah si nit ñu baax yi. Amul benn problème, wax dëgg Yàlla moo def lii de. Lii mu def nii, yàlla na ko Yàlla fay si barke Mouhamadou Rasulullah si déwén balaa déwén. Yàlla may ko mu gañe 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 bay ba mu sàppi ko ba dunda sàppi ko bu neexee si barke Mouhamadou Rasulullah. Zéro faute mooy nii, moo ko def. Moo ko def de, wax dëgg Yàlla lépp moo ko fere.
Nu ngeen dëkkee ak moom?
Baax, yaru, teey, di foowa xale yi rek, amul benn problème. Saagu mag, dooru mag, reguju mag. Xale bu mu fekk mu solu daal mu jëndal la daal carax. Di sama doom daal la carax waaye mu ne la maire am bokkal la. Maa ko gën a yor ko fekk fu muy liggéeyee, ma nekk ni mbar mu may ma 10 000 wala 5000. Yàlla na ko Yàlla fay si barke Mouhamadou Rasulullah.
Jërëjëf.
Si jàmm rek.
Waa Huile J'adore, na ngeen def?
Ah, ñoo ngi fi.
Yéen a ngi ci jàmm?
Alhamdulilah.
Dégg nga mesure barrière yi.
Waa, gis nga de, wóorul ak pandémie bi moom, fokk ñu protéger wu. Waaw, comme ça ñëpp mën a nekk si jàmm.
Am na solo. Mbaye Gouy Gui, loo ñu mën a wax ci moom?
Ah, Mbaye moom ku baax la, suñu góor gu baax la. Mbaye mënuma wax si moom lu bari moom, wax dëgg fa neex Yàlla, parce que suñ ko doon wax tey fii la ñuy fanaan. Mais nit gënu ko, bëgg na mbokk, amul benn problème, wax dëgg fa neex Yàlla, te mën na sonn si nit aussi, waaw.
Soxna si, na nga def?
Maam Jaara.
Maam Jaara. Waaw, Maam Jaara rek dafa mel ni ku mënewul wax de moom.
Dina wax.
Eh, ki sama xarit, wax dëgg fa Yàlla lépp rafet na. Dañuy liggéey Sëriñ Tuubaa rek, waaw.
Da ngeen liggéey Sëriñ Mburu mi toll.
Incha Allah, waaw, baax na. Mu ngi ñëw yëpp, incha Allah léppay baax.
Ba tey mbokk yi, ba ci kër Mbaye Gouy Gui, na nga def soxna si?
Ça va.
Fi may waañ.
Waaw, fi mooy waañ bi.
Mbaye Gouy Gui lañu bëggoon nga wax ñu dara rek ci moom.
Ah, Mbaye Gouy Gui baax rek, yaatu, tabe, rëy. Xam nga li borom xel bu rëy rek ko mën. Ñoo fekk ay xale yoo am seen initiative di ko def, nga ñëw dugal ci sa loxo. Boolewul dara wax daal, mu ngi ci koñ bi daal, baax, yaru, am yar, am teggin. Franchement ñu ngi koy ñaanal Yàlla mu nekk champion bu mag comme Balla Gaye, ndax moom la bëgg ci xolam.
Mbaye Gouy Gui lan la gën a bëgg comme yéen ñi koy toggal?
Mbaye Gouy Gui bañul dara, bañul dara, loo ko jox mu lekk. Bañ na ko ba boo ko yéexee defal mu lekk sa lay saaga di énervé.
Maaru saabu rek la dul lekk ak omo.
Waaw, saabu omo la dul lekk, te loo ko defal na te defoo ci diwlin J'adore bi Aziz Ndiaye bii bëggul.
Ba fidèle.
Ba fidèle ci Aziz Ndiaye, xër ci moom.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw, merci.
Jëwriñ, maa ngi lay siyaare.
Di delloo siyaar bu wér.
Naka koor gi?
Sant bu baax, sant bu baax, sant Sëriñ Tuubaa bu wér wér.
Dañ leen fekk Medina ngeen di joxe ndogu ci koñu Mbaye Gouy Gui. Mu nekk initiative Mbaye Gouy Gui, ñu fekk leen fi. Ban taxawaay la ci Mbaye Gouy Gui am ak yéen?
Waaw, di ne salaamaaleykum mbooloo mi, di siyaar ñëpp, di bëggee ñëpp, di wax nag di wax Mbaye lu mu am si initiative bi dafa bëri. Tey ñun, man moom Marème ñoo ko sos, ah, boole si booy koñ bi mu ñu dooleel ñu nag, parce que waa koñ bi amuñu seen fay, parce que ñu leen gërëm bu baax a baax a baax. Tey ñoom ñoo ñu dooleel pour ñu mën a def ndogu bii nii. Ren mooy suñu première édition, bëgg nañ ko di def ay ndogu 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 ndogu. Waaw, di gërëm ñëpp, waa koñ bi yëpp, ñëpp jàpp nañ si, ñëpp ñëpp ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Waaw, di sant Mbaye bu baax. C'est ba ñu taxawee lii ba léegi amul lu mu si deful, amul lu mu si deful. Fu nekk fu mu xam dugg na fa ne lii sama yëf lay doon. Di sant booy yëpp, booy koñ bi amuñu lu dul ñoom, parce que ñoom premier jour koor ba léegi lañ ko jàpp ba léegi nii ñun ñu fekk si leen si. Te ñun ñoo jël initiative ne ndogu bii dañ koy def mu doon ndogu bu mag. Te pareeguñu de, lii ndogu rek la, reer day am, lépp day am. Waaw, di wax nag Mbaye dañ koy ñaanal rek. Waaw, si li mu jëm, si li mu jëm dañ koy ñaanal. Parce que tey Medina moom fi ñëwee ba léegi man de moom laa mujjee xam si mbër yi, mais li ma wan amul benn mbër bu ma ko wan, te dama koy ñaanal. Billaahi, taxaw na ma si biti, taxaw ma fépp. Kon ñun ñii ñëpp amuñu fayam. Man moom képp kuy mbër ah ngay tax ngemb Medina fii, kii lu ma wan amul kenn ku ma ko wan. Topp naa mbër bu nekk nag, mais kii lu ma wan tax na ma bàyyi mbër yëpp. Du xaalis du dara, mais li ma wan la. Aw ma fayam nag. Di siyaar ñëpp, di sant nag Aziz Ndiaye bi ñu jox la ko si jox ko Mbaye pour mu préparer ce combat, Mbaye jaayante ko ñëw jox ñu ko, ñu koy joxee ndogu. Kon ñi ñaan yëpp yàlla nañ Yàlla nangul suñu koor ñu ñëpp. Yéen ñi fi ñëw yàlla na leen Yàlla may ay télé. Billaay, di sant ñëpp, di sant waa koñ bi, Marème Toko, ñun ñëpp bàyyiwuñu kenn, jigéen ñëpp, Adja. Waaw, jàpp nañ si. Waaw, di baalu àq maire yi nag, di wax ni ndogu la, xam nga ñëpp mënul ñu daj. Waaw, képp ku amul nañu xam ni xam nga matadi la rek.
Waaw, di siyaar ñëpp, di gërëm ñëpp nag.
Jërëjëf, temps bi moom moo ñu xat, moo tax mënuñu ko. Kilifa gi, ñoom ñëpp dañoo booloo ñu ne ñu jox la kàddu.
Waaw, léegi man maa ngi nuyu ñëpp, di remercier tamit sama mbër bi nga xam ne ni moom champion la te war nañ ko jàppale. Dëkk ci ASC bu mag, te ASC bu mag bi moom ku ko xam rek xamal ne moom kusum moo dóor xandaalu final 89. Waaw, damay wax rek, xam na may wax rek, 89 moo dóor xandaalu, 95 dóor na sanc ba, 2005 mu dóor sanc ba, 2006, 2007 mu dóor Kastel. Kon boog kooku moom képp ko dégg rek xamul ne moom boo nee Medina rek ASC bu mag bi moom sa xel dina nekk. Kii nag moom champion la, dañ ko war a jàppale. Lu waral lii yëpp moom la rek. Bu doon dafa mel ni comme keneen koo xam ne nii loolu naka su dul noonu, wax dëgg Yàlla lii mu am nii du ko am si ñun. Moom nag ñu ngi koy remercier, lépp lu mu bëgg rek Yàlla na ko Yàlla def ko ci barkeel alxuraan. Waaw, champion.
Jaajëf.
Jaajëf.
Sunu grand la mooy loolu.
Grand bi ci loo ne?
Ah, ñu ngi ci jàmm bu baax.
Yaa ngi am jàmm bu baax.
Waaw, maa ngi am jàmm bu baax, sant Yàlla.
Seen diggante ak Mbaye Gouy Gui rek la ñu bëggoon nga tënkal ñu ko ci lu gaaw rek.
Waaw, Mbaye Gouy Gui moom dafa nekk nit koo xamante ne daal ku spécial la quoi, parce que baax, ngor, couleur, lépp si moom la daje. Parce que ñun lu mu ñu woon yëpp mooy jàmm ak salaam ak lépp. Moom borom baax la, ñu ngi koy jaajëfal, ñu ngi koy jaajëfal, di ko gërëm, di ko defal lu ne daal, ndax moom daal borom baax la. Gis nañ fu ñu taxawoo, taxaw ñu place bu mag lépp. Dañuy am soxla sa ñëw wax ko mu fajal ñu ko. Moom borom baax la quoi. Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko jàmm, sutura ak tawfiix. Lu mu bëgg si xolam daal, Yàlla defal ko lépp.
Allahumma amiin, capitaine.
Leer na nañ, capitaine da ngi nii de.
Boo dirigé yow?
Maay dirigé fépp si àdduna bi. Instagram borom Pullman, borom Radisson, fépp maa xam moom. Dugal Instagram tapé ma, man la WCA TGF, maa xam moom de, maay borom koñ bi. Lu may xewal ñëppay ñëw, mais mbër ñu ngi koy ñaan de. Ah, xoolal ma mbaala, Yàlla na ko Yàlla ndam si bu neexee Yàlla sunu borom. Combat bi Yàlla na ko daanee, xoolal ay seconde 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 yi bu neexee Yàlla sunu borom. Mais saa mooy loolee rek, saa moo leeral nañ ne am lu ñuy wax, lépp rafet na quoi. Billaay, ndog lépp gaa mi ngi wax maintenant ñëpp booy rion si booy rion rafet na, mais lépp moom la quoi, du ñun de, mais moom la. Leer na nañ, billaahi.
Jaajëf, ñu ngi lay béggee.
Waaye ñu ngi lay delloo béggee bu wér, leer na nañ.
Caatu Rebeuss, maa ngi lay siyaare.
Waaw, onze billah, bisimilah, ina waa ne Yàlla, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, gàcce ngala ba Afiya Mbàkke, gàcce ngala ba Afiya Mbàkke, garaam ñi ngi lay waaw.
Ak sa am na solo trop. Dañu la fekk Medina ci sa nga toog ci sa wetu mag, moom mu doon joxe tey ay ndogu, nga teew fi. Sa teewaay moom kenn du la laaj lan moo ko waral, mais seen diggante yéen ñaar.
Mbaye dafa nekk grand bu baax, Mbaye Gouy Gui, barke Serigne Touba Mbacke, grand bu baax la. Bokk na ci mbër yi ma gën a jox cër, Mbaye Gouy Gui. Billaahi walaay, man ma siggi xool ko ndax cër bi ma ko jox, mu nekk mbër bu baax, barke Alxuraan, nekk jantal grand. Dañu buñ ay ñu da ciy def lu ne. Billaahi wallaahi, te bokkuñu écrit, bu ko neexoon ne bokkuñu écrit du ñu defal dara, mais xoolu ci loolu. Ñu nag moom depuis mbapat la ba tey, barke Sëñ Fall, lu ko ñaanal li mu def Yàlla na ko yàgg def ay ati at, dem ba andi roi bi Bawol. Ndax barke Sëñ Fall, kii xolam bu ko Yàlla fay xolam lu ne lu ne day am lu ne ci àdduna, ndax jantal grand la. Du bëggee balaat doomu ndey béy gu moom it mu nekk jantal grand, nekk monument de Rebeuss. Tey sama xol dafa sedd ndax mbay bu ay ñu dañoo war a teew. Du ko ñaanal combat bi mu dëgmal, Yàlla na ko Yàlla may ndam ci ko maam Balla, ndam lu sedd guyu tëggan ci moom. Grand bi man mënu ma wax ci Mbaye Gouy Gui, billaahi wallaahi taala, ndax jantal grand la, man dama jox cër. Fu ma romb Bamba la may wooyee, jox ma li ma moom. Te tey bu ko neexoon ne moo ñu njëkk ci làmb, mooy suñu champion, xam ne defu ko, dafa wàcce boppam nekk mbaxana, def ñu comme moromam. Te loolu mën na ko ca bañ a fekk, ndax bëri na champion yi fi nekk, bu ñu rombee faale wuñu, lijjanti wuñu. Moom deful loolu, dañoo jox cër bi ñu moom, barke Alxuraanu Karim. Te ñun xam nañ loolu bu baax a baax, di ko ñaanal li mu bëgg ci àdduna ak ci kareem, Yàlla na ko Yàlla defal koy njottam, barke maam Seera Fall. Di bëggee suñu grand bour si moom it, di ko ñaanal ndam ci kàttanu Yàlla, waaw.
Ak sa am na solo. Yéen ñi fi daje tey ñëpp da ngeen am combat, waaye yow itamit sa combat dafa bokk ci combat yi gën a mag, ndax da ngay bëri xale bu bari coow muy Liss Ndiago.
Waa, ñaar ñu bari coow la rek, dafa am coow, ñu am coow, ñuy waroon a yàgg bëre, Yàlla ren la ko soog a tudd, ñu war a bëre la 4 juillet. Di ñaan Yàlla ma Yàlla may ndam. Combat moom fonk la, respecté naa ko, sama nawle la, jox naa ko cër, xam ne champion laa dajal. Di ñaan la 4 Yàlla ma Yàlla may ndam ci kawam rek, incha Allah.
Looy waaj, bëre wala xeex? Ndax ki ngay bëreel moom, wax dëgg Yàlla, bëre kenn waxaale wu ko, day bëre ba génn télé.
Waaw, dañ ne bëre dóor lan wax, boo dem da ngay bu bëre yóbbu xeex, mais ñun daal neen yóbbu lépp, mais lu mu ci war a ñun par naan pour ñun, bu bëggee ñu xeex ñu xeex, su bëggee ñu bëri ñu bëri, mais Yàlla ñu Yàlla may ndam. Waaw, combat bi fonk nañ ko, bëgg nañ ko, jox nañ ko cër, xam nañ champion la ku lu fadli, mais dañu ñaan Yàlla mi am ndam, te mooy xool ku neex mu jox ko ndam. Yàlla na ma Yàlla may ndam la 4 juillet ci kaw Liss Ndiago ci barke Seydina Mohamed.
Loo koy dénk?
Waaw, dara, di ko ñaanal wér rek, di ñaan sa bopp wér, di ñaan ci bëri ñëpp wér. Xam ne làmb la, mënta passé làmb, ndax takkusaan bu ne am na fi, Balla Gaye Modou Lô am na fi, Xam nga mbër yi fi jaar bëri na, ñun defuñu fi dara, moom defu fi dara, man defuma fi dara. Barke Alxuraan, xëy na Yàlla ma def ay coomi, defuñu fi dara. Xam nga kon dañ ko yemale ci cadre sport rek, di ñaan Yàlla na ma Yàlla may ndam ci kawam daal, waaw.
Saa da ngeen di nekk ñaari mbër yoo xamante ne tamit ni ngeen amee coow ngeen amee mbooloo, te jot na ngeen di ñaax seen ay supporters, parce que nag léegi war nañu comprendre que ne supporter du ñu teg pression ci kaw mbër mi ba mu def lu mu warul def.
Loolu dëgg la, mais ñun moom ki ñu xam-xam ñu si fair play, boo nee Rëbës, Rëbës ci jàmm la ñuy dox.
Waaw, Rosa.
Waaw, ci jàmm la ñuy dox. En tout cas daal man lépp, man benn message la laaj pour supporter yi: ñun xeexloo ñu kenn, xulooloo ñu kenn. Maa ngi Liss Ndiago la combat bi, ñun leen fay xaalis. Est-ce que yaa ngi comprendre? Ñëpp dañuy génn géew ba maa moom foofu, ñu ñaar ku jekku sa morom, bu ko mënee wàcce na ko wàcce, ñu ñaar ñoo war a reyante fayet. Kon fa ñu supporter yi, ma leen ñaanal ñu ñëw ci dal, xam nga, di ñaan Yàlla ma Yàlla may ndam. Loo ci mën di dégg daal, combat bi dina neex incha Allah, bu taxawee rek dina neex. Man par naa pour lépp te ñaanuma ko dara, bu ma may dara, man it ñaanuma ko dara. Bu bëggee ñu jëflante fii ba suba, ñu jëflante ma ak moom ci kàttanu Yàlla, ndax combat bi xam tax àdduna moo koy xaar. Liss Ndiago Thiatou Rebeuss, combat amateur la, ñëpp a koy xaar. Li tax amateur yi bëgg combat bi, bu suur ba Yàlla mu leen du soo yéen na ñëw taxaw woone fulla, fayda, jom, Yàlla may ñu ndam ci kaw combat bi ci kàttanu Yàlla.
Ak saa Caatu Rebeuss, kontaan naa ci yow.
Maa la gën a bëgg, di la ñaanal yow it, xam nga, di la ñaan bu baax encore une fois, di ñaanal Mbaye Gouy Gui combat bi mu dëgg ma, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla may ndam. Grand bi ñun Mbaye Gouy Gui, man nekk ma kese maa wax mbaaxaayam, du man kese maa ci gën a ndaw. Amaana Rëbës moom dëkku fa, dafa ñëw lu bari, gars yi ñu wax mbaaxaayam ci ginnaawam, du man kese. Koo wax mu ne la Mbaye Gouy Gui dafa baax, dafa baax, barke Alxuraan ko interview am du ma ko tardé. Billaahi wallaahi, tey jii bu la xamoon tey, bu la xamee tey, bu la rombee da nga ay ataat, ndax da lay jox li nga moom, di ko ñaanal loolu noonu mu sax ci. Ndax tey jii bëri na fii ay mbëru fi nekk, mu la rombee, barke Alxuraan, lu la sax lijjanti. Te ñun moom ay Baay Faal lañ, ku ñu yëgul ñu yëgul la. Boo wàccee sa bopp nag yaa ñu moom, te moom loolu la ñu ji. Barke maam Serap Fall, lu bëgg waat gaa yëpp, di ñaanal ñoom Double Moteur, di ñaanal gaa yëpp nag, waaw, wasalaam.
Jaajëf mbër.
Jaajëf waay.
Bàyyi laa dundal sama waa jàngooge, duma tay di la woo, doomu yaay Buur Siin. Ana toka seen seen caali dem ba seeno, waaye sama yaay ji tey ma di la woy. Ay waay Samba yaa ngi nga njaay laale baaxu góor. Ah, waa Lutte TV, sama xarit yi, boo leen ñëwee fii fa tabaarikallaa di def ndogu, ndogu bu am solo bi, ànd seeg champion bu mag bi muy Mbaye Gouy Gui, ñëw fi fekk fi sunu yaay yi. Nee naa la tey mu def lu am solo, mboqam yaay mi Assis Ndiaye borom Sador. Nee naa la nagit Mbaye Gouy Gui di sunu xarit, di sunu champion, bëgg ñu di ñu tiitaroo. Lu mu am barke sëñ Bamba mbaa lu mu xewlee daf may woo. Nekk feek ay yaayam, nekk feek ak i bàjjanam, nekk feek ak i magam, xale yëpp nekk ci ginnaawam, Medina yëpp, boo yëpp a ngi toog, champion yi ndaw yaa ngi nii toog. Caatu Rëbës nekk na la di sama xarit, jóge ba Rëbës. Nee naa la ndax ndoguli, ndax Mbaye Gouy Gui, nee naa la ñoom g tooge nii, boo yëpp nee naa leen ñu ngi leen di gërëm. Waaye waa Lutte TV kenn du yéen. Nee naa leen maag yéen yàgg nan. Armée sama xarit, waa Alkayda nekk nii, borom yokkal ma jaay la, gaa yaa ngi toog, barke Seydina Mohamed. Ay waay mbaata mbalañ mbaata loola lay lay la la li lan la yaa jomba ñaawe dinaa la way. Ay waay mbaata mbalañ mbaata loola waa Lutte TV li lan la baylaat yaa jomba ñaawe dinaa la way. Far yoo naana far yu naay far yu naanaay far yu naa boo ci nabul waayam bul ko naaguloo bul ko sonal yaa jomba ñaawe dinaa la way. Bursin mbaata mbalañ mbaata loola ana armée dinaa la way. Yow Caatu Rebeuss way wi yaay borom.
Bokki Sénégal, amateur yi lamb yi, bokki fi ñani, bokki Petite Côte ak li ko wër. Olof Njaay ne ki ko mën ak ki koy jéem duñu benn. Kan moo jëm ñaling le 15 mai? Sëñ Fallou Lig li ko laay ka jëlee woon Abbé Jama kun Casamance, delloo si ko Ndakaaru, ànd ak moom ni ko jàmmi Sénégal laa bëgg. Waaw, lii def ne 15 ci weeru mai laa jëm ñani, muy lutte traditionnelle, teg fa 3 millions. Ñu ni sëñ Fallou Lig Nicolas mu ni Ndey Faatu Adama Jali, ndaanaan bu mag bi nga xam ni lu maye ñëpp ak Khady Diouf daan waxi moo koy suul. Waaye kan moo koy tëgg? Maodo Faye. Doo ci weet de. Doudou Ndiaye Mbengue doom si tam may sa Njaay gawlo bi day ñëw. Waaye xam ngeen ni bés bi Ama Baldé mi nga xam ni moo war a dajeeg Modou Lo day dikk bàkku ci. Ñu ni lig kooko dara jaale mu ni Maguette Sène meeru Malicounda, ndaanaan boobu nga xam ni département Mbour moo ca man rafetal ab liggéeyam, gëm président Macky Sall waaye gëm.
Petite Côte moom la Luc Nicolaï di delloo njukkal ànd ak waa Ñali. Dégg leen seen baaraam ma dem te ñëw. Ceey gars yi, Luc Nicolaï fu la ndaanaan di jaar xaw ma ko. C'est ça la réalité. Be moyaar ndax roog mais xaada am sorry.